Tiis wala aw musiba, nee na loolu fa laysa lahu inda llaahi xayran, loolu kon gënul si suñu borom. Nee na nit bu fekkee toog na 40 guddi yoo xam ne amul benn tiis bu ko suñu borom teg, amul benn maanaam jafe-jafe boo xam ne suñu borom teg na ko, nee na loolu kon gënul si Yàlla. Kon jàmm bi maanaam su musiba bu ko suñu borom teg yëpp, na mën na gëm Yàlla, xam ne lii Yàlla ko teg, moo ko mën a génn. Am na ci nit ñi Yàlla yoo xam ne maanaam bu toogee une semaine bu leen Yàlla teg benn métti, dañuy tiit, dañuy jàpp yaakaar ne dafa am lu def Yàlla ba Yàlla fàttali leen sax bañ leen teg maanaam métti. Waaw, te fu ñu toll nii léegi nag ku si maanaam koo xam ne ku si Yàlla teg nag balaa rek, da nga yaakaar yow Yàlla da laa bañ, bëggul la, parce que mu ko teg natt bi tey ko teg ko sama mbokk, teg ko sama morom, yow da nga yaakaar ne sax yow Yàlla da laa bañ, te fekk amaana yow maanaam balaa bu la teg moo gën si yow fuuf, moo gën si yow fuuf, di ëllëg dina jural loo xam ne yow loo maanaam loo fa warul, loo fa warul. Ba léegi waan bi ne waan Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu qaala, mu ne iza btuliya al abdu al muminu bi saqaami qaala li saahibi simaal irfa qalamu. Maanaam bu fekkee maanaam jëlee na si Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu qaala, mu ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne fekkee maanaam bépp bu fekkee jaam daal suñu borom teg ko nattu daal, koo xam ne gëm Yàlla moo tax iza btuliya al abdu lil abdi al muminu bi maanaam bi saqaami, yow si tawat, bu fekkee daal teg na ko am natt daal, koo xam ne jaam bu gëm Yàlla, xaal li saa bi simaal, maanaam dana wax maanaam nekk na si càmm na ko irfa xalam, maanaam yëkkatil maanaam xalima bi anu si moom. Waxaara mu wax li saay bi yamin, maanaam koo xam ne moo nekk si côté ndeyjooram, mu ne uktub lil abdi ahsanu ma kaana ya'malu, maanaam moo koo xam ne moo nekk si ndeyjooram na ko bindal lépp loo xam ne lu rafet la te mu ngi koy jëf, bind ko. Lépp loo xam ne lu rafet la, lu rafet loo xam ne mu ngi koy jëf, bind ko. Moo koo xam ne moo nekk ci côté ndeyjoor bi, kee mu ko war a yëkkatil xalima bi, kii bi ko bindal lépp loo xam ne lu rafet la te mu ngi koy jëf, bind ko. Ba léegi ñu wajjaa fi xabri an nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne iza maritu al abdu al muminu al muminu ba'atha Allahu ilayhi malakayn. Maanaam suñu borom, yonent salaam ne na bépp jaam boo xam ne suñu borom teg na ko am nattu, mu gëm ko, gëm ne lii lu ko suñu borom moo ko teg, moo ko mën a teggi, suñu borom dana ebal ñaari malaaka si moom yoo xam ne da maanaam muy fa xaara unsur maa yaqulu abdu, dem nga xool sama jaam bi, maanaam lan lay, maanaam dem nga xool ko muy wax. Mu ebal ñaari malaaka ne dem na ngeen xool sama jaam bi ndax lan lay wax, ndax mu ngi di caalit wala mu ngi nekk di sant Yàlla. Mu ne fa in huwa qaala alhamdulillah, alhamdulillah, rafa zalika ilallahi taala. Bu fekkee mu ngi nekk di sant Yàlla, kon suñu borom loolu dana ko yëkkati. Wa huwa a'lamu fa yaqulu li abdi ala an ala xaliya, fa yaqulu li abdi xaliya in mara in anna tawfaytuhu. Man maanaam suñu borom bi ne bu fekkee daal jaam bi mu ngi wax alhamdulillah, kon maanaam dinaa ko jaam bi daal, jaam bi su ma ko namee faat dinaa ko faat, dinaa ko faat, bu ma ko namee faat dinaa ko faat, te bu ma ko faat dinaa ko adxil, an adxil, dinaa ko dugal àjjana, an adxil jannata. Waaye wa in ana safaytuhu, fekkee dama ko nam faat, fekkee dama ko nam faat, nama ko dundal, kon nag dinaa maa wa in ana safaytuhu, maa bu ma ko namee saafara laa bëgg wax, abdiluhu lahman xayran min lahmihi, bu fekkee namu naa ko wiral, dinaa ko wiral, remplacer, maanaam remplacer ko maanaam jëmmum bu gën jëmm bi nekkoon ci moom. Wa damman xayran min dammihi, te itam dinaa ko remplacer deret bi nekkoon ci moom bu beneen deret yoo xam ne moo gën ci moom. Wa an akfiru anhu sayyi'aatihi, te itam dinaa ko effacer maanaam bépp ñaawteef bi nga xam ne nekkoon ci moom, dinaa ko remplacer. Kon mbokk yi, nen di ñu ngi fàttali suñu bopp Yàlla, nen di fàttali seen bopp Yàlla, ñu ngi dénk dem seen bopp Yàlla ba yéen dénk seen bopp Yàlla. Te itam nen xam ne nen na ko dogal lépp, bépp jaam boo xam ne suñu borom teg na ko balaa, na ko muñ, na ko muñ, parce que muñ dafa bokk ci gëm Yàlla. Waaye fekkee lépp lu la suñu borom teg rek nga yaakaar dara bañ, yaa ngi nax sa bopp. Lépp lu waay am.
Lépp lu suñu borom dogal si jaam bi, na ko na nangu dogal, xam ne lii moo ko teg, moo ko mën a teggil, moo ko mën a teggil. Waxoon naa si ginnaaw ne la yaa ayyuhal lazina aamanu isbiru wa saabiru wa raabitu wattaqullaaha la'allakum tuflihuun. Waxaat bi ne wa qaala taala wala man sabara wa xafara inna zaalika la min azmil umuur. Mu waxaat ne wa qaala taala wasta'iinu bi sabri wa salaati, maanaam na ngeen di dimbali ko ci muñ ak maanaam julli. Ba léegi ñu ne inna Allaaha ma'a saabiriin, maa suñu borom mi ngi ànd ak muñkat yi. Waxaat ba léegi mu ngi wax ne wa qaala taala innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab. Ba léegi mu ngi wax ne wa lanabluwannakum bi shay'in minal xawfi wal juu'i wa naqsin minal amwaali wal anfusi wa samaraati wa bashiri saabiriin. Ba léegi mu ngi waxaat ne maanaam wa fi hadiisil qudsi taxallaqu bi axlaaqi ana asabru ana alxalim. Wa fi riwaayatin taxallaqu bi axlaaqillah, ni ngeen di jikkoo suñu borom. Ñu ngi nekk si benn hadis wa rajulun da'u imra'atan saata mansibin, wala nga ne saat munsibin wa jimaal. Nee na benn jigéen bu rafet, mel nu mu war a mel si askan, bokk si askan bu tedd, bokk itam maanaam askan bu tedd, rafet, mel nu mën a mel, lu maanaam mel nu mu war a mel. Léegi mu maanaam mu sàkku benn góor, léegi ñu joxante rendez-vous ba dig ba jot. Léegi ñi daje, ñu waxtaan ba jubóo, ba xam ne ndaw si bëgg lu dul maanaam sàkk ko. Léegi nag góor gi ne ko faxaale, mu wax ko ni faxaale inni axaafullah, man de damaa ragal Yàlla. Waaye gis nga loolu maanaam yomb, parce que joxante nit rendez-vous ba dig ba jot, bi ngeen wax jot, léegi mu jot maanaam pour que war naa sàkk, mu ne ko man de damaa ragal Yàlla, faxaal inni axaafullah, damaa ragal Yàlla. Kon mbokki jullit yi, xam naa kon foofu la ñuy emale seen kàddu gi. Loolu lañ andi woon, thème boobu lañ andi woon ngir maanaam laay biir bu mbokk yi. Lépp lu si jub rek sunu maanaam ndimbal suñu borom la, waaye lépp lu dëng maanaam lépp lu jub ndimbal suñu borom, waaye lépp lu dëng la xam ne suñu gàtt xam-xam ak suñu ñàkk fasaar. Wa maa zaalika alaa bi aziizin. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakaatuh. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñu, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakaatuh. Ñu doon waxtaan ak yéen seen mbokk taalibe Adama Gaye nekk fii si kër Babacar Dieng si daara ji.
Macha Allah.
Muy di nuyu bu baax muy waa daara yëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakaatuh.